Saa su nekk di ànd ak yéen téléspectateur u Blan Actu. Xam naa ne namoon ngeen ma nag, waaye maa leen raw, ndax boo leen ma xoolee ti ngeen tey ngeen xam ne damaa rakkaaju. Ñu ngi fii ci kër Mbukki, fekk si xale boo xamante ne toj na Siin Saalum, waaye tamit rajaxe na Kajoor ak Bawol. Koo koy kan? Malick mu xewle jouru birthday am, war koo feete nag, bégal ay fansam, ay fansam war koo bégal, waaye tamit waa Blan Actu war leen a bégal. Xanaa kon mu nekk ñetti bégalante. Sama caméraman, sans plus tarder, danga may topp ñu ànd ak gars yi xool nan la leen Malick di bégalee. Ay ca ñu dem. Waa benn gis nga tey kër Mbukki, nee naa la gars yi dañoo fëgg seen lal yi daal di ñëw fekkee li nga xamante ne mooy jouru birthday yu Malick. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Lan moo waral teewaay bi?
Xanaa sama doom xew la rek, ma seen teewal ko, waaw.
Mbaa bu Baara Mbay bi bàkkee di nga bu jóg?
Waaw, du ko duma téye, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaay.
Ok.
Gars yi dañoo ragal caméra bi, mais bésu Malick moom amul loolu noonu, ay ragal caméra loolu duma ko seetaan ak ñoom. Ay ca kaay kaay jëlal ma kii. Yaa ngi jongo ma kii moom, xam naa dina war a mën Baara Mbay. Léegi yow, man yow laay tànn ci Baara Mbay bi, dégg nga? Ñeme nga ma?
Gis nga rek.
Ñeme nga ma?
Bu baax.
Man damaa mën a fecc de.
Waaw, maa yow a yow.
Ah, kon boog ay ca yow, lu waral teewaay?
Nañ ci dem. Xanaa gis nga rek, bis bi rek moo waral lii. Malick sama doomu nday la, sama kolkeris di ànd ak sama lii daal, maanaam sama cousine.
Tey boo ko doon yokk ci jour bi nga xamante ne mooy jour birthday am, lan ngay yokk ci moom?
Lan laa yokk ci moom? Lu baree bare. Xam nga xale yi ay ndaw lañ, moo tax dañ leen a war a jàppale ñu jëm si kanam. Xam nga rek mooy loolu ci état bi ñu toll nii, loolu moom.
Yaa ngi toog daal di xaar programme bi tam.
Waa, gis nga rek.
Macha Allah, sa ree neex na ma.
Suñ géwal bu baax rek, doon ndaw rek, doon xale rek, gis nga ca kanam.
Am na solo, merci beaucoup. Waa bel, xam nga lang goo dem di nga dégg nday seet baa ngi door a ñëw. Ah, kuy soldaar jógal maaj. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna.
Da ngaa sañse, li nga sañse dafa.
Merci beaucoup.
Lan moo waral teewaay bi fii?
Ah?
Lan moo waral teewaay bi fii?
Rek moo ko waral, parce que maa daa nekk suñ géwél boo xam ne dafa baax si ñun. Ngàcc lañ dëkk nag, waa na chaque jour dafay ñëw, dañuy seet ndax ñun ñu ngi koy ñaanal bés bi yàlla na ko fekk mu nekk ay at ati at at.
Ndax gis nañ bi nga dugg see sabar yëpp a jóg di bàkk.
Waaw, parce que maa sama doomu ndey la moom. Maa maag aw mi damaa xewle, mu ñëw defal ma lu neex, fayeeku ma benn dërëm, tëggal moom neex, tëggal ma mu neex, dem yoonam, laaju ma dërëm. Moo tax maa ne su ma fayul bu borom rek damaa nekk jaam, moo tax il faut mu ñëw.
Macha Allah, mais def nga sa balan bu ne mut. Baara Mbay bi, est-ce que bu paree di nga ko fecc?
Non nag, damaa bàyyi fecc nag.
Ah, bàyyi non, da nga faa nga fecc, ndax man damaa ñëw pour concours ak waa kër.
Non, damaa bàyyi fecc léegi, damaa bàyyi.
Xanaa kon moom nga koy bàyyi, moom jekk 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 grand boubou budul dara. Non, man moom laay concurrence ci loo ne.
Maa ngi fi, maa ngi.
Lan moo waral teewaay bi ak sañse bu nice?
Ah, wo bis bi Malick moo ko waral rek. Ñu ngi jógee ba Ngathie Nawde, Ñëw fi ndax Malick dafa nekk koo xam ne dafa baax si ñun. Bañ heure bu ñëwee Ngathie def ñuy ñëw ba sama place dama nemmeeku. Kon su amee bés bi damaa war a ñëw teew.
Yaa ngi moom ñaata at ngeen xamante?
Ah, yàgg na, yàgg na wax dëgg Yàlla. Di ba mu nekk si aar bi ba tey day ñëw Ngathie. Billaay barki Rasulullaay.
Tey di suuru birthday am, boo ko doon ñaanal, lan nga koy ñaanal mu yokk?
Ah, lu ma koy ñaanal maanaam si li mu nekk nii, mu toog ba ñëpp xam ko si, mu toog bay feeñ ay télé ay télé si barki Seydina Mohamed, te da koy am sax parce que Malick dafa baax, amul benn problème, xolam dafa rafet.
Macha Allah. Bel gis nga.
Suñu yaay nga nee la yaayu Malick Gueye bu nga nee sol lu rose wax na sama yaay.
Gis nga Balaa Njaay tamit fu mu nekk jàmm rek moo ko tax a jóg. Balaa Njaay, nuyu naa.
Fay naa la.
Mais li nga sañse dafa nice.
Ah merci, tuddee naa la ko. Waaw.
Lan moo waral teewaay bi? Yow yaay kan ci bés bi?
Man la magu Malick. Bëgg ñëpp. Waaw la.
Waaw, mais jabaru Malick, li nga saaji tamit lan?
Magam laa, magam laa. Waaw.
Mais tey nga nekk magam, sa rakk di yëngu ci ay sabar, est-ce que bu Baara Mbay bi pare di nga bàkk pour jóg?
Waaw, fi tey dara du yomb, ñëpp a jaay seen lal yi ndax Malick. Bëgg ñëpp, barki Serigne Touba Mbacke. Luñ defu ci bësam bi rek dañ ko amul.
Tey boo ko doon yedd pour mu dolli, lan nga koy yedd?
Pour mu góorgóorlu rek da xam ne lépp dina baax. Serigne Fall. Malick ci kaw ci kanam rek. Maa la wax.
Waa Bel, gis nga ba léegi jeexagul de, ndax waa kër Mbukki ñëpp a génn def seen sañ-sañ yu ne muut, fas yéene jàppale Malick. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ça va bien.
Mais da ngaa yéex a ñëw de, am nga alamaan, da ngaa yéex.
Malick moom xale bu baax la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku yaru.
Malick salan la?
Malick ñoo bokk ay dëkkandoo la rek, xale bu baax, xale bu am yaru moom, wax dëgg Yàlla.
Mais tey tëggkatu sabar moo aye de, tey tëggkatu sabar moo aye, est-ce que pare nga pour fecc?
Waaw, moom lépp la mun moom, wax dëgg Yàlla.
Tey boo ko doon yedd pour mu yokk, lan nga koy yedd? Boo ko doon yedd pour mu yokk, lan nga koy yedd?
Lu ma ko yedd, xanaa mu góorgóorlu rek, moytu noonam yi rek. Waaw, loolu laa ko yedd.
Macha Allah. Waa ñu ngi toog ak ki waral mbaboor mi, ndax nee naa la coow li nag moom la. Ku sa yaay tuur sa ñeex nga mëq sa cere, te ku xool Malick xool bésam bi xam ne yaayam tuurul ñeex mi benn yoon. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom.
Lan lay def ci yow tey sa doom ay jour birthday am di ko feete nii, mbooloo mi yëpp génn, loolu lan lay def ci yow?
Xanaa am kontaan rek, di kontaan ci yéen, ndax yéen nit ñu baax ngeen, wax dëgg Yàlla, ndax Malick tey moo leen déranger, yéen ñëpp indi leen ci bés bi, te lii yëpp mënoon na leen cee bañ a fekk, waaye nag yéen a bëgg sama doom, man na ku bëgg sama doom ma bëgg la. Xanaa di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla may leen fan wu gudd ak wër, li ngeen di wut ci seen liggéey bi Yàlla na leen ko suñ borom defal. Loolu rek laa leen di ñaanal, di ñaanal sama doom nag, ndax xale bu am yar la, xam ay kilifaam, xam na ndeyam, xam na baayam, teg nañu ci palaas, du lekk dara nag bàyyi ñu, lu mu am bokk na kook ñun. Barki sëñ Fallou Mbacke, dama koy ñaanal rek fan wu gudd ak wër, ba toog bañ di ko defal ni ci bésu muy am soxna.
Ku wax aar wax coono bi ci nekk ak difficulté yiñ ciy dund yëpp, te yow wax nga ko sànq ci say biir wax ne Malick lekkul dara bàyyi la, yan jafe-jafe lay jànkonteel léegi ba bu yegsee ci buntu kër gi rek nga xam ne kii tey journée bi neexul, loolu nan nga koy dundee ak en tant que yaay?
Ni ma koy dundee, maanaam moom bu dugg see, bu neexee bu naqaree doo ko xam ci moom, parce que oyof na, laa biir na, te lu mu am bokk kook ñëpp, doomu aadama yëpp. Moom kum gis rek def na la ni comme boppam, bëgg ay magam, bëgg papaam nag, bëgg ñëpp. Waaw, bëgg ay rakki papaam, bëgg magi papaam, bëgg maamam. Barki sëñ Fallou Mbacke. Malick daal dama koy ñaanal rek avancement rek, bu fekkente ne maa ko jul ci faratas Yàlla ak sunus Muhammad, barki Alaaji Fallou Mbacke, sama xol laa ko tibbee. Dama koy ñaanal Yàlla na toog bañ di ko séntu comme ni ñuy séntoo soorooru Touba bi, ak ay magam ak rakkam ak ñëpp, mboolem jullit.
Lan ngay wax tey mbooloo mi génn yëpp seen kër yi daal di ñëw toog ba heure bi, te ku ne xam na ne guddi na, ñu toog te dara jaralu leen ko lu dul Malick, lan nga leen di wax?
Waa mbooloo mi moom dama leen di sant di leen gërëm, ke waa kër Mbukki mënuma leen a fay, fii ba Mbirkilaan ba Ngàcc mënuma leen a fay, ba Njaayeen Waali, ndax bàyyiwuñu bésu Malick bi. Ñoom ñëpp moo leen yëkkati tey ñu dagg seeni nelaw ñëw ci bés bi, te bésu Malick bi rek moo leen ñor. Loolu nag bëgg nit rek moo ko waral. Malick di doon seen géwél nag, doon géwélu Saalum, ñu bëgg ko ñoom ñëpp nag, fii ba Segre, fii ba fu dëkk bu mu mënti doon rek, dañoo bëgg sama doom ji. Di leen ñaanal ñoom ñëpp rek fan wu gudd ak wër, ñu yàgg koo oo ci programme mu di leen fa fekk ci jàmm. Loolu rek laa leen.
Bel, gis nga comme ni ma la ko waxee woon rek, ku màgg gërëm sa yaay mbala nga xalab ko, te lii nekk na loo xam ne ndaw bu nekk rek war nga cee bàyyi xel, ndax tey toll nañ jamono boo xam ne maire yi duñu ne kenn Yàllaa ngi ni te gisuñu Yàlla. Ah kon Malick na gën a yokku rek, góorgóorlu, waaye tamit ñun ñëpp nañ gën a yokk. Pareeguñu rek ci ñi nga xamante ne ñooy ay yaayu Malick, ndax gis ngeen dañoo teewal bés bi, jëmmal ko ba mu am solo. Ah yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu yow itam ci sant ak sa tur.
Loo bokk ak yaayu Malick?
Malick suñ baay ñoo bokk, suñ baay ñoo bokk yaay.
Kon yow bàjjen nga ci moom?
Déedéet, yaayam la.
Yaay nga ci moom.
Waaw, tantaam la.
Tey nga daal di ñëw dar ki nga xamante ne mooy sa mag pour bés bi, sa bésu doom.
Bilaay, sama bésu doom bu yaru booga dee Malick.
Ñu gis sànq bi yaayu Malick di wax, yaa ngi naan mu mel ni sa xol bi dafa sedd, lan nga yëg?
Uy la def mel ni galaas. Malick dafa yaru de, bilaay, boog ñëpp.
Xale yu ndaw yi sax buñ ko gisee si mbedd mi sax ñoo ko gën a bokk. Dafa yaru, lu mu am bokkoo ak ñun. Même man mi sax duma woo sama tur, billaay.
Tey di jouru birthday am, tey boo doon yokk dara ci Malick, lan ngay yokk ci bésam?
Man dama ko yokk ba mel ni soororu Touba, magal Touba, ndax dafa yaru, am yeg, am teggin te bëgg yaayam. Lu mu am bokk ak moom, di daaw rek ndax ngir yaayam, billaay. Bu ko neexoon itam, ndax am na fi am pagaay. Dëgg Yàlla, Malick xale bu yaru la, xanaa di ko ñaanal rek mu yaru, ñaanal bu baax bésam bii tey. Billaay, bu ñu sañoon lu ma amoon ak àddina ak li ci biiram yëpp dinaa ko ci def, ndax Malick dafa yaru, billaay wallaay.
Kontaan nañu.
Macha Allah, Yàlla ko Yàlla lafal cat waay, xale bu yaru la.
Ayca, mu ngi noonu, ah, Balane Actu ngeen àndal ci liggéey bu rafet bi, ndax nee naa leen fu waay nekk rek xaar leen ñu, dinañ leen fa fekk. Dégg ngeen rakku yaayu Malick li mu wax ci Malick, mu nekk lu am solo. Ah, sama caméraman pare gu ñoog yéen de, ndax sama baara mbay tamit faaw ma fësal ko ah. Bel, gis nga sànq xale bi nga xamante ne moo yoroon clavier bi, ah, di piano, lu am solo loo xam ne si man yëngal na ma. Xam naa ne nag du ñàkk gars yi dinañ ci kontaan bu baax a baax. Omar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, di la bëggee bu baax a baax, sama jigéen, sama xarit. Di wax ne daal programme bi moom neex na vraiment, kontaan nañ. Yéen it def ngeen seen liggéey bu baax a baax. Waaw, parce que bu leen neexoon bu leen woowee mu demee neneen ngeen dëgëral affaire yi, mais gis nañ ne da ngeen ñoo bëgg te seen liggéey dafa rafet, dafa nice. Waaw, ñun nag ay artistes leen, yaakaar naa ne fa nga dëkk yow yàgg nañ fa ñëw di ko toj muy nooy. Waaw, àdduna ñëpp nag bëgg ñu. Waaw, di leen xamal ne kontaan nañ bu baax a baax a baax, ambiance bi neex na trop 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 trop.
Am na solo, mais Omar, balaa may ñëw sa digganteeg Malick, xam nañ ne yéen a bokk ndey ak baay. Li nga doon piano, Omar, foo jàngee piano?
Clavier nag moom def naa ci ay, xaw naa ci def daal ay jaar-jaar, parce que bi may door a dugg ci art dama bàyyi jàng, après ma nekk di def mécanicien, après ma xool ne loolu doxul, ma génn. Waaw, xam na daal doomu nu ko gars yi di waxee, dama déggul wolof nag. Waaw, doomu picc moom bu naawul jaaxali mbokkam. Waaw, noonu la fa demee, ma daal di bàyyi loolu ma doon liggéey, dem seeti musique bi. Waaw, ci laa demee Mbour, nekk fa ci sama benn grand frère, mu may yóbbu ci boîte yi, may suivre di xool. Ma mujj gi benn maestro téye ma foofu noonu di ma jàngal clavier. Waaw, ma bëgg daal ba jàll Dakar, nekk ci ay ñeneen ak ñeneen ñu jàngal ma. Ci laa yeewu jënd sama clavier di jouer. Waaw, ba tey daal nit ñi moom ñu ngi bëgg ci man bu baax a baax baax.
Xam naa du ñàkk di nga ñëw Balane Actu def ak ñun benn émission boo xam ne di nga ñu gën a décortiquer li nga jàng nii. Mais Omar, lan ngay wax tey ki nga xamante ne moom mooy borom bés bi? Ndax nee nañ bés du tuut, borom lay tolloo. Gis nga tey waa Kër Mbukki ñëpp génn nañ, waa Ngàcc Mbirkilaan ñëpp génn nañ. Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy sa frère di Malick, ngeen bokk ndey ak?
Vraiment moom damaa bëgg, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que du def loo xam te ni yëguma ko, du def lu ma yëgul. Waaw, xale laa nag, mais lépp lu muy def dina ñëw ne ma frère, ndax léeg léeg lii, ma ne ko waaw, nice na, ñu door cee dugg. Daf ma bëgg.
Waaw, maa ngi moom ñu ngi bëgg a yàgg. Depuis bi mu sosoo groupe am ba léegi nii ci moom laa nekk. Vraiment maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, mu nekk fii ba romb fu Youssou Ndour toll. Bar ci barki Serigne Touba, parce que sama mag la, sama xarit la, dafa ma bëgg.
Merci beaucoup.
Waaw, te àdduna amul solo, mais kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Seen liggéey rafet na trop.
Ñoo la gën a kontaan bu baax. Bel gis nga ko, moom moo nekkoon fii yor clavier bi. Bel, man dama foogoon ne Waly ku tudd Waly wëy rek lay mën, ndekete yoo ñoom dañuy sabar foo leen fëgg fu nekk daal ñu ngi fa daal. Ah, ñu ngi ci Baye Fall gi, ñu ngi fépp. Waly, ci loolu?
Maa ngi cool, maa ngi am jàmm.
Waly, li nga tëgg sànq lan la?
Non, xam nga rek tey moom damaa kontaan barke Serigne Fallou Mbacké. Xam nga Malick di suñu xarit, di suñu doomu ndey, di tamit suñu maay jàngal ñu aar tamit, moo tax tey damaa kontaan quoi, barke Serigne Fallou damaa kontaan, mën ma wax. Di gërëm tamit ñu fi ñëw ñëpp, xam nga yaam gën a xam ñun daal ñoo ngi nii moom, ñu ay xale lañ, dëgg neexul, waa ambiance ñoo ngi nii.
Depuis kañ nga dugg ci loxoy Malick?
Man il y a 3 ans rek. Waaw.
Ñu gis ne tey moo xew la woon lii di jour birthday am, ngeen feetee ko ay sabar. Li ngeen nekk ay tëggkat moo tax ngeen def ko lool, wala da ngeen a bëggoon a bégal waa kër?
Non, xam nga rek ñun moom dañuy ay xale, gars yi bëgg ñu, moo tax suñu birthday foog maa ngi def birthday am, mooy loolu noonu.
Tey boo doon yokk ci Malick, lan nga koy wax, lan nga ko naan na ko yokk moom?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, xam nga ndaw la tamit, te mooy loolu, nit ñi bëgg nañ ko, daa am chance, nit ñaa ko bëgg. Xam nga tamit su góorgóorlee tuuti tamit, te daa te am na ñaani waajur tamit, xam nga loolu dox ci poussé tamit lu bëri, su góorgóorlu rek day dem bilaay.
Xam naa ne Malick moom fale ko mu ñëw Blan Actu ñu wax ak moom, ndax Malick dajale na fi Waly, dajale na fi Youssou, dajale na ku ne. Malick mi faaw ñu wax ak moom. Youssou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si.
Mais Youssou, da nga am alamaan de, da ngaa yéex a ñëw.
Non, xam nga rek programme yi ñoo bari ak weeru koor wi ñuy waaj a dugg nii, mais Malick moom sama nit la, sama doomu bàjjen la, sama lépp la.
Maa fi nekkoon di bind alamaan yi de, xanaa après da ngay fay alamaan bi nga xam ne jot naa ko.
Non, man moom garaawul, man moom instant bi bu gaa yi jàppoon sax léegi nii sama alamaan mën naa kaa raaf léegi nii nga taxaw di gis, ndaxte Malick dafa nekk sama doomu bàjjen, di sama lépp, di sama xarit. Mon li muy def nag dëgg du neex, parce que nit ki lu mu mon waxal ko quoi, ndax muy dëgg, mu ngi ci aaram si luise du jouer ji fu nekk, parce que nag dëgg la, tey ñun ñëpp dañoo kontaan, parce que kenn ku ne la nga jàppoon da nga koo bàyyi ngir bësam bi. Dëgg la nag, Yàlla suñ borom mooy dogal, xëy na lii moo gën, moo tax lu am rek nañ ko sant Yàlla suñ borom quoi, parce que mënoon naa demee neneen, mais nag Malick ñu ngi koy ñaanal suñ borom, Yàlla na ko Yàlla suñ borom taxaw bu baax a baax.
Saliou, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu soxna si.
Ñu gis ne sànq li nga tëgg am na solo, surtout ba ñu yëkkatee ku ana soppee Saliou yi, lan nga doon yëg?
Waaw, lu ma yëg sama xol moom, sama xol daa feexoon, barke Serigne Touba Mbacke. Malick moom daa nekk nit koo xam ne suñ koy tëggale sa ñun dañuy def maam ba def loo xam ne day romb maam suñ kàttan, day romb suñ kàttan. Xam nga moom daa nekk nit koo xam ne xol bi dara neexu ci, fu mu ñu woo dañ koy wuy si. Mais nii la mënoon demee, début moom, début su méttiwul fin bi mooy loolu.
Mais gis nañ ne bi ngeen wootee waa Kër Mbukki ñëpp a génn ñëw, waa Ngàcc ñëpp ñëw. Programme bi.
Waa Louga sax dañ doon ñëw ci lii, ndax Malick maam ku mu woo rek da ngay bugg a teew ci lii, ndax moom xolam dara neexu ci. Mais nii la mënoon demee, fene financé nañ ci suñuy affaire, def nañ ci suñuy lépp, mais Yàlla moo bëgg, moo ko bëgg mu demee nii, nii la mën a demee, kenn mënu ci dara.
Tey lan nga koy conseillé?
Lu ma koy conseillé mooy mu fas jom rek, gën a yokk jom. Borom li ku sa yaa liggéey moom, ah sa kër baay doo fande, mais faa moom ay fàq fàq, noonu la demee nag.
Pareegu ma rek ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy tëggkat yi, ndax nag dañ fay def lu rëy, te ku def lu rëy ku nekk rek am lu rëy. Laay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Jour birthday am di ko féete ba àdduna yëpp génn ñëw seetaan si ko, wuy si ko. Tey boo ko doon ñaax moom, lan nga koy ñaax relation am ak nit ñi, ndax woote ñu wuy si la yomb?
Ah, wax dëgg Yàlla, nit ñi moom ñëwal nañ ko moom. Moom it na góorgóorlu, jàpp leen bu baax tamit. Waaw, parce que soo xoolee public bi rek nga xam ne dafa fees dell. Wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ba gars yi amul fu ñu toog, fees na dell moom. Waaw, damaa mënta wax nag, kontaan naa.
Comprendre nañ, merci beaucoup. Rek ci tijj bi, xale bi nga xamante ne toj na Siin Saalum, waaye tamit rëppatal na Kajoor ak Bawol, muy kan? Malick, xale bi nga xam ne bu wootee ñëpp koy wuy si, ndax tey li fi teew rek firndeel na lool, te dégg ngeen li ay waajuram wax. Magam nag du ma doyal ci moom, ndax waxoon na sànq waaye dina waxaat. Tey lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne bi Malick wootee ñoom ñëpp a wuy si?
Billaay, kontaan ci ñoom rek ak bég, barki Serigne Touba Mbacke. Waa Kër Mbokki moom mënuñ leen a fay.
Tey sa rakk boo ko doon ñaax, lan nga koy ñaax?
Xanaa mu gën a góorgóorlu rek, da fas jom, da xam ne lépp dina baax incha allah. Sigil nañu, sagal nañu, barki Serigne Fallou Mbacke. Waaye Yàlla baax.
Mais tamit doo tëj te waxoo ñu sañse bi tamit.
Sañse bi nag Alaaji bi laa ko tuddee, muy sama chéri dëkk ba Mbuur, moom lépp. Maa la wax lii.
Waaye tey waa Kër Mbukki ñoo koy utiliser, ñoo utiliser sañse bi nii. Benn danga may topp ma wax ak ki nga xamante ne moo waraloon mbaboor mi nag, coow li coow li mooma Malick.
Maa ngi leen di nuyu. Waaw, sama xol moom sedd na moom vraiment, xam nga, parce que tamit lii dafa doon lu rëy. Waaw, art je pense que moo nu yàqal lu ne lu mën di am, parce que Serigne Touba, ndax dañ koo bëgg. Waaw, mu doon suñ deret, dëgg neexut. Yàlla nag mooy xool ko ko neex def ca moom la ko neex, te ko ànd ak ndogalug Yàlla moom da ngay def ba mu neex. Waaw, avant tout nag damay sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant samay am di jàmm ak samay mag ak samay rakk ak sama boy yi may àndal, nga xam ne tamit ñoom, xam nga, découragé wuñ benn yoon. Heure bu ma leen nee jug leen dañuy jug, fu ma leen woo ñu wuy si ma. Kon ñooñu dama leen di sant bu baax a baax. Di sant tamit samay dëkkandoo, di sant waa Kër Mbukki, di sant waa Mbirkilaan, di sant waa Ngàcc, di sant waa àdduna bi yëpp. Waaw.
Macha Allah. Malick, tey lan la lay def nga woote sa jouru birthday, daal di ne danga koy sabaru ci li nga xamante ni moom ngay yëngu, booy yi ñëw ngeen mixé ko, composé ko ba mu naay, sa waayjur wax ci yow wax bu rafet, mais tamit dëkkandoor yi ban lien nga am ak ñoom ba bi nga leen yëkkatee rek ñëpp jóg, parce que woote ñu wuy si la tamit yomb?
Xam nga, àdduna moom nii la rek. Waaw, parce que fépp fa ndox daan taa, saa yoo fa demee tepp tepp yaa ngi fa tege. Waaw, dëkk bi nag Yàlla def na moom ñëpp a may safoo, te Kër Mbukki mooy sama Paris la France, Kër Mbukki mooy sama lépp. Waaw, dëgg neexut. Billaay, Kër Mbukki ak Mbirkilaan ak Ngàcc moom mënu ma leen fay, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la Malick, nee nañ doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Mais tey loo nekk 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 doomu géwél, di ñu war a mën a wax ne aar bi danga ko donn wala da nga jékki-jékki mu leer na la ni lii deret la, deret la nga dugg ci?
Waaw, xam nga, aar bi moom dama juddu fekk samay maam doon tëgg. Waaw, dem ba samay papa doon tëgg, dem ba ñun doom yi, waaw, di tëgg. Dama ko donn daal. Waaw, Yàlla ne woon Malick moom day tëgg, kenn mënu ci dara. Bilaay.
Da ngay tàggatoog say fans, tàggatoog tamit waa Blan Actu, jox leen rendez-vous.
Waaw, xam nga, yoon moom yoonu ndaw du gaaw. Waaw, yoonu ndaw comme nin koy waxee du gaaw. Yàlla nag moom lu mu def ci jaam kenn mënu ci dara. Waaw, taal bu Yàlla taal tamit ku ko bëgg a fay da ngay sonn. Waaw, yéen moom dama leen di sant ndax ndeysaan ñu baax ngeen, ñu mën seen liggéey ngeen, mën li ngeen di def, àdduna ñëpp di leen bëggee. Barki Serigne Touba. Waaw, am naa contentement ci yéen, kontaan naa ci ñëpp. Waaw, ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ñi toogoon bëgg a ñëw ak ñi demoon bay ñëw te mënuñoo ñëw. Waaw, ñëpp kontaan naa ci ñoom. Barki Serigne Touba, maa la xamal loolu. Di sant ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, ñëpp, jigéen, góor, mag, ndaw, bàyyiwuma kenn.
Merci beaucoup ami téléspectateur Blan Actu, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax ndax maa leen ko waxoon ci ubbite gi, newoon naa leen tey ñetti bégalante moom mooy am. Malick di bégal ay fansam, ay fansam di ko bégal, waaye ñun tamit ñu leen di bégal. Kon mu nekk ñetti bégal ngeen àndoon ceeg seen présentatrice bii di OMG, ndax Blan Actu moom yéen la fi nekkal ci lépp loo xamante ne moo leen neex rek ci la ñuy dox suba ba ngoon jot. Ba tax na dama leen di dig daje beneen yoon.